Média yegg si léegi ci kaddu askan wi. Kaddu askan wi tey li ñuy waxtaanee di démission bu Aliou Sall, moom rek président Macky Sall tekki ndombal tànkam ci kër ga mu jiite moom di CDC, Caisse de dépôt et consignation, gannaaw coowal pétrole gi nga xam te dañ koy tuumaal ne dañ ko ci guerre koppar yi ko Frank Timis jox ko ci mbir mi. Coow li nekkul jamono ji tax sax démb mu ne nag day tekki ndombal tànkam ngir nag bëgg mbir yi leer. Loolu la ñuy waxtaan tey ji ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Mel ni am na benn auditeur si ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi.
El Hadj Malick Ka Foray.
El Hadj Malick, ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax a baax.
El Hadj Ndiogou Dem, maa ngi leen di fay.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen liggéey, namoon naa la trop yow ak suma nijaay El Hadj Assane
Ñoo la raw. Naka waa Foray ba ñëpp a ngi si jàmm?
Foray ñu ngi fii di nuyu ñoom Oumy Ndiaye, sama xarit yuy ak Ablaye Diop.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Ah, Aliou Sall de lim def. Man de wax dëgg Yàlla, maa ngi koy rafetlu. Parce que bu dee ay nit taxaw na tam na tam la ay dëmm sosal la, eewante la, eewante bu ne de Yàlla xam na ne dara amu si. Vraiment man lim def moom, loolu mooy yëfu gor, yëfu dégg, nit bu déggu, nef nit bu jóg. De man gum naa lim waat, loolu lu am la, parce que man jàpp ma sax El Hadj Ndiogou, monsieur Macky Sall, liggéeykat bu mel na moom, bu la denkee benn affaire, coow am si, di tuumal la si, jàpp naa bu Aliou deful woon dina jël responsable mu nekk naka démissionné. De li mu wax, Yàlla xam na ne li mu wax, man xam naa ne loolu am na. Parce que xam nga Sénégal dafa am fu mu toll, de aussi fu mu toll nit ñi bu ñu taxawul Sénégal day gën a yàqu. Parce que nit bu ñu la yow réew mi jàngal la, jox la ay xam-xam, jox la ay bourse, nga war a liggéeyal réew mi, nit yi jékki-jékki sosal la, eewante la, te li ñuy wax dara amu si. Loolu Sénégal moom doy na waar de. Rafet la sa liggéey nag.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu koy sant di koy gërëm moom El Hadji Malick Ka doon woote ca Foray. Ñu koy gërëm bu baax a baax. Boo amee keneen, 88 628 14 14, 88 628 14 14, ñu waxtaanee Aliou Sall mi démissionné ca CDC. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Ndiogu.
Waaw, sëñ bi.
Sëñ ziar na sëñ Modou la.
Sëñ Modou, ñu ngi delloo ziar.
Ana Alaaji?
Naka waa Pikine? Mi ngi fii, mi ngi sant Yàlla bu baax.
Ziar bu baax, di ziare waa groupe bi ñëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Waaw, man de Aliou Sall li mu def, bu ma doon moom dama ko def. Waaw, ndax Yàlla dafa def am na ñoo xam ne ñooy borom xol yi gën a tilim Sénégal, ñi nga xamee ne amuñu xëy te duñ xëy te duñ nangu kenn amum xëy. Muy ñi nga xam ne dañ leen wooy opposant te duñ ay opposant, parce que opposant sax ñoom li ñu doy xam nañ ne opposant du doxee noonu. Kon man su ma doon Aliou Sall du ma démissionné. Te Sénégal tamit waxuma la ku fi bëgg a def dara, mais ku fi bëgg a samp kër sax da ngay dëgër bopp, te ku fi ragal pression wala tuuma wala ay ŋàññi doo dem ci kanam. Kon loolu ñu jiite see boo ñu bàyyi ko xel, xam ne moom président Macky Sall bu bëggee def dara ak ñu àndal foog ñu dëgër bopp, parce que ñi nga xamee ne ñoo fi ne di opposant daanaka mën naa am duñu ay opposant. Parce que Aliou Sall kenn ku ne xam na ne avant magam di ñëw fekk na ko moom lii mu ne mu ngi ci yëngu. Ñoom lan lañ ko bëggal? Xanaa dañoo bëgg mu yor pot taxaw ci mbedd mi di yalwaan. Koo xam ne dafa nekkoon di liggéey, nga ne ko lii ngay liggéey di privé doo ko liggéey, ñu wax a wax ba mu tekki ndombal tànkam di politique am base, ñu fal ko maire, magam jël ci base boobu mu am, parce que képp kuy politique loo nekk rek président rek président ak loo jege président président, kuy politique kon faloo nga bëgg. Mais buñ la falee nit ñi topp di la ŋaañ ndax li nga nekk rek président. Mais Aliou Sall li mu am du président Macky Sall moo ko jox compétence, moo ko jox ay ak ay pexeem, ay dugg-dugam. Aliou Sall nekkut ak ñoom, nekkul ku yaafus, nekkul ku yaanaani, nekkul ku yaacaaral. Kon Aliou Sall li nga xam ne moom la nekkoon ci caisse de dépôt dafa waroon a continuer nekk ci liggéeyam, parce que warut faale loolu. Kon Aliou Sall li nga xamee ne nii moom la am, moom moo ko liggéeyal boppam, mais du président Macky Sall. Gëm naa ne
man dañuy gis ne dañoo war a leeral mbir mi, xëy na dina tax ba mbir yi leer, li mu démissionné yoon dina mën def liggéey mu leer.
Même bu démissionné doon, même bu démissionné wu doon, yoon dina mën a def liggéeyam la leer. Mais est-ce que ñi nga xamee ne ñoo taxaw ci beneen camp bi naan na leer, est-ce que ñoom ñoo bëgguñu leer? Parce que daa mel ni ñoom dañoo nekk biir néeg, mais heure bu taalee lampe bi, lampe bi leer rek ñu fayal contact, parce que ñoom bëgguñu mu leer. Ñoom li ñu ci bëgg mooy topp ci coow li di wax ba yaa ngi dégg di jaxase nit ñi di kii. Mais Sénégal nag dafa am ay sart, dafa am police, am gendarmerie, am justice. Comme justice la mën a leeral, ñoom mënuñ koo leeral. Comme képp koo xam ne am ngay preuve wala nga sa bopp, demal ci justice ñu leeral ko, parce que na leer doy na sëkk. Leneen li ci def li ñu dem liggéey, mais amul ay nekk fii di coow wala ngay defar ci nit ñi. Man daal loolu ma gis sama xalaat.
Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm moom sëñ Modou doon wootee ca Pikine, doon ca xalaatam ci waxtaan bi tey jii jëm ci Aliou Sall mi démissionné ca CDC, Caisse de dépôt et consignation. Am na beneen auditeur. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di lay ziar.
Ñu ngi lay nuyu lu bare bare. Man la Mamadou Medor, mi ngi
Ñu ngi lay fay di lay ziar, Mamadou Medor.
Waaw, démb dugg naa, mais daal communication bi ci yéen la, mais sama problème portable amul problème.
Ñu ciy jégalu, ñu ngi jégalu baax.
Waaw, man daal li ma ciy wax mooy.
Waaw.
Moom nañu xam ne dëkk Sénégal dafa am yoon. Te bu dee benn organe de presse ñu xam dañu dëkkuñu ci réew mi, bind rek sànni wax, te ñoom seen doxalin ci àdduna bi yëpp, fépp fu ñu dégg lu mel ne ay pétrole wala dégg fu nga xamante ne bi ay milliards moo fay génn, dañuy yurlu pour ñu kii leen, pour ñu am ak yow affaire, pour nga jox leen, nga jox leen xaalis pour ñu mën la bindal. Léegi soo ko defulee rek, ñu jékki ji bindal la lu nga xamante ni pour saboter la, tuumaal la lu nga xam nekkul. Ñun dañu war a taxaw défendre suñu couleur réew, ndax suñu borom hubbul watani minal iman. Ndax gis nga mbirum Aliou Sall mii, buñ ko bàyyi mu jàll, beneen Frank, waxuma Frank Timis, mais danañ bindaat lu noonu. Muy journaliste, muy sëriñ si, muy kilifa diine aada yi, ñëpp nañu taxaw défendre couleur suñu réew. Am nga benn du réew du ci kenn ci réew mi, mais loo xam ne ñu ne kañ ñun 2011 la woon. Te ku ne xam te boo xoolee ñii daf ñuy contre Aliou Sall, ay nit ñi tekkiwul dara ñu nga xamante ni bii.
Déet waay, rafetalal kàddu gi yow tam. Bu nit ñi tekkiwul dara, rafetalal kàddu gi.
Parce que ñun ñooñu rafetluñ kàddu de, ñoom dañ taxaw ne di ko wax wax ju bon ju ñaaw ñu nga xamante ni ci télévision yi, ci rajo yi, ñoo xam même ñeen ñun ñu koy défendre nii. Am na ay nit ñu nga xamante ni bii gëmuñu président Macky Sall sax, dañuy attaqué, dañuy woo, dañuy saaga, ñoo xamante ni bii dañ taxaw ne ñoom dañ gëm nañ Macky Sall, di def ay audio yoo nga xamante ni ñun yor nañ ko, di ne bàyyi nañ Macky Sall, di wax wax ju ñaaw ji nga xam ne bu dégg ba teg démb toute la journée dañ ma woo di ma menacé, ay nit ñu nga xamante bëgguma sax tudd seen tur ndax tekkiwuñu dara. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm moom Mamadou Medor doon woote kon fii ci Ndakaar. Bu amee keneen, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Jóob, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar, baal ñu wàññi rajo bi rek ñu mën a déggante mu leer.
Waaw, dañu bëggoon
Tur bi ak fooy wootee, Ayca.
Wax suñu xalaat.
Tur bi ak fooy wootee.
Maa ngi def tur bi nag.
Waaw, Ayca, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ma ne sama gars yi, bu ñu bëggoon mu leer. El Hadj Hamidou Kassé moo toog France 24 la xaw ma, génne ay preuve ne
TV5.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu, baal ñu wàññi rajo bi rek.
Ay preuve ne xaalis bi transféré nañ ko ci compte waa ji. Léegi pourquoi pas bi mu ñëwee ñu woo ko moom mu leeral mbir yi? Du procureur moo ne ku am preuve na nga ñëw indi ko ñu leeral ko. Bi mu ñëwee kay dañ ko war a woo ne ko indi preuve yi. Affaire bi aajawul wàcc alxuraan booba lañ ko waree woo mu leeral mbir yi. Maa ngi jégalu.
Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm moom soxna soosu doon joxe xalaatam ci waxtaan wi. 88 628 14 14, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñuy waxtaan tey démission Aliou Sall ci CDC di kër gi mu jiite woon ba fii. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Kilifa ñu lay delloo ziar lu bari, macha Allah.
Jërëjëf, tur bi ak fay wootee.
Waaw, juste rek bëggoon joxe sama avis. Mooy mbir mi man dafa am ñaari seetlu yu ma ci def. Bi mu xewee ñu di ko wax ba léegi. Position état bi musul changé. Depuis que Thierno Alassane Sall nekk ministre de l'énergie, ba léegi ñoom seeni wax dafa constant. Mais malheureusement ñi nga xam ne ñooy tuumalaate ñoom, chaque fois damay gis seen wax dafay am juyoo. Ñaareel ba, lii Aliou Sall def démb, def ko en tant que jullit. Damay ñaan Ousmane Sonko ak Thierno Alassane ak Abdoul Mbaye, bu fekkente ni seen jullit dëgg la te ñoom gëm nañ ni ñoo nekk ci dëgg, ñu def acte bu mel noonu. Su ko defee kenn ku ne yaa moom sa ngëm, après dinañu mën a juger. Mais moom il a posé un acte fort ci démissionné, waat ci alxuraan ngir may ba pare wax ni dafa démissionné ngir may justice mu gën a def liggéeyam. Loolu nag maa ngi ciy xaar bu baax a baax ku mel Ousmane Sonko, surtout par rapport ak 94 milliards yooyu mu def démission boobu. Ngeen bàyyi ñàkk, wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm baax moom auditeur boobu. Bu amee keneen, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu, tur bi ak fooy wootee.
Mohamed Bachir Ndiaye.
Ñu ngi lay déglu, sëñ Bachir.
Bisimilah.
Ñu ngi lay déglu, Bachir.
Waaw, Mohamed Bachir Ndiaye, Touba.
Ñu ngi lay déglu, Mohamed Bachir. Yow lay déglu, allo.
Maa ngi en direct RFM, n'est-ce pas?
Waaw, yaa ngi en direct, Mohamed Bachir, ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw, dama bëggoon joxe sama avis rek.
Waaw, ayca.
Ci affaire.
Ayca, yow rek la ñuy déglu, man ko yow rek la ñuy déglu, ayca.
Muy waat gi mu waat ci alxuraan ne laalewul dara ci mbir mi. Xam nga waat dafa yomb, te en plus dafa war a xam ne dëkk bi ñu nekk néewul ni ñëpp nekkuñu ay jullit, am na ñoo xam ne gëmuñu alxuraan. Te ñi ci sans vouloir le vexer, te dafa war a xam tamit aussi ni ñi ñu koy tuumaal lii taxawuñu waat ci alxuraan ne moom mooy jël xaalis bi. Donc comme que ñi dañu indi ay preuve, moom dafa waroon dem lijjanti ay preuve ñu teg ñi wane ni moom jotul dara.
Ça veut dire nga xam ne moom dafay sénégalais daal, dafay sénégalais taxaw di waat def ay comédie, jëluma xaalis jël. Merci beaucoup, maa ngi leen jégalu bu baax, loolu laa fi bëggoon.
Jërëjëf, ñu koy gërëm moom Mouhamadou Bachir doon woote ca Touba. Boo amee benn auditeur, 88 628 14 14, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, tur bi ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi tudd Abdourahmane Diop. Mu génn.
Waaw Abdourahmane, ñu ngi lay nuyu baax di lay ziar.
Dama bëgg dara. Sunu réew mi, il faut ñu def at.
Allo.
Parce
Daf mel ni day bës bouton. Allo.
Que ñuy déstabiliser.
Allo. Abdourahmane.
Parce que lii ñuy bëgg. Tuuma boo xam ne amul benn. Parce pas parce
Allo. Daa mel ni dafa am jafe-jafe ci wàllu téléphone bi ñuy. Allo Abdourahmane.
Ah, yaa ngi.
Waaw, téléphone bi de déggin bi neexul de, dafa mel ne ay bouton yi pip pip foofu noonu.
Waaw, mais léegi leer.
Waaw, ayca demal.
Waaw, dama bëgg ñu xam ne.
Waaw.
Du parce que tuumaal nañu nit rek que li ñu wax borom war na démissionner. Su fekkoon ne loolu la. Maa ngi joxe fi ay exemple yu bëri ci réew mi. Même ci opposant yi. Tey Ousmane Sonko moom, bi ñu ko tuumalee ni dafa jël xaalis de l'extérieur. Lu tax moom démissionné wul poste député ak ñeneen ak ñeneen? Suñu bëggee topp lii, su yàggee dañu yàq suñu réew. Su fekkee ni ku ñu tuumaal rek ñu naan na démissionné, su yàggee état sénégalais, organisation Sénégal ci boppam moo nar a yàqu, te ñun rek ñoo ci perte. Te nañu moytu ci pétrole. Liñ ciy wax yëpp dara amu ci. Man mi ingénieur la, ci pétrole laa doon liggéey, liggéey Gabon, liggéey Nigéria, liggéey fu nekk. Nii lay demee toujours pétrole. Courtier ñi ci nekk, li ñuy gagné loolu la. Amul ci affaire bi kenn ku perte. État sénégalais pertul dara, keneen pertul dara. Fi mu nekk nii, ñu ngi nekk ci signer ay contrat pour gagner xaalis suba. Mais su fekkee ni jóg nañu yàq suñu réew, tuuma am rek, ku nekk di tëb di dal, parce que bëgg nguuru warul tax ñëpp taxaw. Au lieu ñu opposé wu, léegi ñu ngi détruire suñu réew. Nañu moytu. Am na opposition mooy ki nga xam ne da ngay taxaw nga bëgg defar comme keneen ki nekk ci nguur gi, nga joxe say proposition, mais doo jël attitude boo xam ne bëgg kut ko kut nguur ba détruire lépp li fi nekkoon. Nañu moytu. Xalam demoon na bay neex, Yàlla may nañu jàmm bi ñu am ci réew mi, bokk ndey bokk baay, amul problème ethnie, amul problème religion, amul problème tarixa, amul dara, yépp nekk jàmm. Ba jàmm jooju ñu dund indil ñu tey, Yàlla indi fi yërmandeem, indi pétrole, indi lu nekk. Buñ ko yàq ci wax loo xam ne ki koy wax ci boppam, moom ci boppam xam ne li muy wax amul. Kii ma xam dafa jàng Paris, am ay masters, am droit liggéey, te bi muy gagné liggéey bi, frère am nekkul woon président, mu ñëw gagné liggéey bi, gagné ko ndax ay diplôme am, di gagné li mu ci war a gagné, yàqalul kenn. Topp nañ ko fii ba mu démissionné déjà ci fi mu doon liggéey, doon am dara, ñu toppaat ko léegi. Lii suñu fekkee, su fekkee ni nguuru rek moo tax opposition bi di jóg di waxee ni yàqaluñu président, yàqaluñ ko moom, mais réew mi la ñu yàqal. Keneen su faloo encore, même chose am. Te ñii di wax, nit ku nekk koo xam ne ci yàq, ci wax ju bon ngay faloo, yow it wax ju bon moo la fi génne.
Jërëjëf, ñi koy sant koy gërëm. Jërëjëf Abdourahmane Diop la woon, mu doon wootee ca jàmm gën la doon wootee. Xam naa dañuy jël auditeur mujj, waxtu wi dab nañu, Mouhamed war a teew. Am na keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar mbaa.
Delloo ziar, sant Yàlla baax. Tur bi ak fay wootee?
Waaw, damay leb tur bi.
Ñu ngi lay déglu, sëñ bi.
Waaw, ku mujjee génn nii dafa wax benn wax bu am solo. Nit ki, tuuma bu la jëlee nguur, tuuma moo lay génneewaat. Nañ xalaat lañ doon woo waxal Karim Wade, Khalifa Sall. Ñii di wax ñi yëpp dañu naa fekk, ngeen baal ma ci kàddu bi, parce que nit day wax dëgg. Waaye nag bul xool li la arrangé ba yow sa jëmmu bopp, bu ñu waxee keneen nga ne noonu lu ñu wax amul.
Na dem leeral, loolu moo ëpp solo. Tuumal nañ Karim, jàpp. Tuumal nañ Khalifa, jàpp. Waaw, mais moom tamit bu ñu ko tuumalee muy rakku président, waaw, mais na dem. C'est très simple. Kon lu fi jar ñi naan ay dañuy yàq der rek wala yàqu ñu der opposition rek nooy nii wala naa. Nañu waxante dëgg.
Jërëjëf.
Ñoom nag ñiy wax ci rajo bi, li ñuy wax nii yëpp, bu ñu tëddee duñu nelaw, ndax kenn wóoru kenn moo def. Comme nag tuumaal nañ ko, na dem.
Jërëjëf. Ah, jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm, mu nekkoon suñu auditeur mujj, di gërëm ñëpp ñu woote woon ci Kàddu Askan Wi. Léegi léegi kon Mouhamed la ñuy jox kàddu gi, mu nar a ànd ak professeur Lamane Mbaye. Mouhamed, maa ngi lay nuyu di lay ziar.
Maa ngi lay delloo nuyoo, di la delloo siyaar gi, baa yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Mbiri pétrole daal nga fi toogee woon.
Waaw, gis nga, pétrole de moo xew, moo yëngal réew mi.
Ah, baax na.
Jërëjëf, yow lay waxtaan ak professeur tey.
Dañuy wax ci ko am su koo xamante ne ji njóogu yoo xam naa sax ñàkkul loo ci xam, macha Allah. Mu di professeur Assane Seck. Xam nga li mu doon ci réew mi daa rëy.
Nekkoon na fi ministre.
Voilà.
Nekkoon na fi homme politique.
Mi ngi noonu.
Bëggoon réewam.
Ah, mi ngi noonu.
Wàllum éducation sax nekkoon na fi ministre.
Ma déggoo ma ne la.
Taxawaay taxaw bu am solo moo tax sañ tuddee ko université bu Ziguinchor, université Assane Seck.
Très bien, léegi xam nga nooy def.
Taxawaayam la nag yéen ngi.
Xam nga nooy Déedéet, da ngay toog nee.
def, lay déglu yaa professeur kon. Déet, baal ñu déglu leen rek.
Nga jël big beeg feuille bi.
Waaw.
Toog di noter.
Di noter.
Waaw.
Dina am solo sax pour studio, day am solo.
Sama rédacteur en chef la, Alaaji Ndiogu Diène, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias, gërëm auditeurs yi àndoon ak moom ci Kàddu Askan Wi. Ñu bëggoon a dugg te waxtu yu may ñu leen ko, ñoo ngi jéggalu ci ñoom. Beneen jotaay waxtaan rek daa di ngeen mën a bokk kon ci waxtaan wi. Abdoulaye Diop, ñu nuyu professeur Lamane Mbaye. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, Mamadou Mamène Ndiaye.
Ndax xam nga leen.
Waaw.
Mbégte mu rëy la Sénégal di am di la déglu talaata bu nekk ci wile waxtu ci Xamle.
Ndeysaan, ñoo ko bokk, Mamadou. Yow itam nga nekk nit ku baax koo xam ni képp ku la dégg rek lu set lay dégg, lu rafet. Loolu nag dafa am solo. Di nuyu rédacteur en chef boobu nga nekkal di El Hadj Ndiogou Diène. Xam nga ni El Hadj maamam Mbaye Diène ma nga Kébémer.
Déedéet kay.
Alaaji Mbaye Diène, kenn ku ne xam na ko ci Kébémer ak histoire traitant ci Sénégal. Nekkoon ci maison de commerce yi nga xam ni ñoo jëkk fii ci réew mi, di les maisons de commerce bordelaises, muy Maurel et Prom ak yeneen ci des, Chavanel et Fils ak ñeneen.
Ndeysaan. Ah, loolu am na solo, professeur.
Doon wëlëree nag sama maam bi nga xam ne moo jur sama yaay. Donc Alaaji Ndiogu day sama mbokk, di sama xarit.
Ah, dommage que génn studio bi, ma nga réunion rédaction, mais xam naa ne su ma ko jotali it, waa Sénégal danañ ko jotali.
Ndeysaan.
Professeur, tey dañuy waxtaanee ci, junj nañu ko sànq, nit koo xamante ne ji boo ko tuddee Sénégal, xel yu bari am fu ñu dem ndax taxawaay bu mu amoon ci réew mi, mu di professeur Assane Seck. Moom la ñu tuddee, suma juumul, université ba nekk Ziguinchor.
Waaw.
Professeur, kan mooy professeur Assane Seck?
Jërëjëf Mamadou Mamène Ndiaye. Xam nga wolof dafay wax ni maa toj réew mi, kenn du ko wax. Dañ la koy waxal, waaye kii li nga mujjee rek doy na sëkk, mooy ñu tuddee ko université. Ndax ay jikkoom, waaye nag jaar-jaar yi nga xam ni fa la jaar ba am li mu am. Professeur Assane Seck mi ngi juddu le 1er février 1919 ci Inor, mi ngi nekk ci booru Adéane, Casamance la. Génn àddina le 27 novembre 2012 ci Ndakaaru. Waaye nag nekk un universitaire et un homme politique sénégalais koo xam ni jàmbaar la joo xam ni fonction ministérielle bari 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 def na ko sans interruption de 1966 à 1983. Kooku moom la ñuy waxtaane tey, Mamadou Mamène Ndiaye, di doomi Fogny, nga xam ne tey mooy département de Sédhiou, nga xam ne waajuram wu góor dafa nekkoon traitant. Booba traitant moo xew, ñi nga xam ne dañ daan jënd gerte. Baayam ci ñooñu la bokkoon, loolu moo ko yóbbu au sud du Sénégal. École primaire am mi ngi ko defee école Blanchot bu Ndar, waaye nag dugg ci concours d'entrée école normale William Ponty bu mag boobu nga xam ni képp koo dégg ci état Sénégal di ay jàmbaar rek jaar nañu fa. Muy école normale bu mag boo xam ni dafa nekkoon Gorée, waaye nag ñu mujj ko yóbbu ko Sébikotane. Bi mu ñëwee université Cheikh Anta Diop, dafa def des études de lettres modernes, maanaam làkk français ak classique, waaye nag def géographie. Ci 1949 ci la soutenir benn mémoire boo xam ni diplôme d'études supérieures lañ koy wax, de géographie, mu def ko ci Moyenne Casamance. Waaye nag jàmbaar ak bëgg a jàng ak.
Ak jom moo tax mu dem defi agrégation, daal di jàngale nag lycée Maurice Delafosse fii ci Ndakaaru de 1956 à 1958. Ci 1959 nag la ñu ko nommé assistant université Cheikh Anta Diop. Ba ci yàgg nag mu continuer duma fayam, nekk maître assistant en 1961, continuer nekk chargé d'enseignement en 1966, wëlbatiku nekk maître de conférence, ba pare nag nekk professeur des universités. Ginnaaw bi mu defee thèse bu mag boo xam ne bokk na ci thèse yi mu njëkk def ci réew mi en 1970, mi ngi ko consacré à la ville de Dakar. Kooku mooy Assane Seck. Waaye nag loolu bu génnee ci njàng mi, dafa doonoon aussi un homme politique. Donc dès 1950 rek dafa daal di nag dugg ci mbirum politique, parce que xam nga Senghor 1945 la ñëw. Ni damay compléter sama doctorat bi nga xam ne moom laa bëgg a def ci mbindum séeréer ak culture séeréer. Waaye bi mu ñëwee, mu ni bi ma gisee nag misère population yi, nee na nag loolu moo tax mu naan je suis tombé dans la politique. 5 at lañ ci teg rek, Assane Seck ñëw fekk si ko nag.
Ñoo bokkoon parti.
Ñu bokkoon parti. Donc ensuite nag mu nekk ak Abdou Diouf. Waaye Assane Seck def na nekk na ministre 18 at.
18 ans.
18 ans.
Mu dégg ko monsieur le ministre.
Ñu dégg ko monsieur le ministre. Nekk na ministre de la culture de juin 1966 à 1968. Nekk na ministre de l'éducation nationale de juin 1968 à mars 1973. Nekk na ministre des affaires étrangères du 5 avril 1973 au 21 novembre 1975. Nekk na ministre d'État chargé des affaires étrangères 21 novembre 1975 ba 13 mars 1978. Nekk na ministre de la culture encore de 78 à juillet 81, doog a nekkaat nag ministre de l'équipement juillet 1981 ba mars 1983. Kooku wax dëgg Yàlla, Mamadou Mohamed Ndiaye, jar naa xamle, jar naa jotale.
Jar naa roy.
Jar naa jël comme modèle, jar naa roy, ndax xale yi. Service militaire sax def na ko, rampe na, jaar na fu bëree bëri ndax jom ak fulla ak fayda. Modèle yooyu la ñu soxla.
Junj nga ko, rampe na ndax jom, fulla ak fayda. Mais professeur Assane Seck, bu weesoo jaar-jaaram ci wàllu njàng, bu weesoo jaar-jaaram ci wàllu politique, jikkoom, maanaam yu mu jikko woon yoo xam ne tey jii lu jar a xam la.
Waaw, jikkoom yi ci jëkk mooy fulla. Professeur Assane Seck, ginnaaw li mu bind lépp, boo ko xoolee, nit ku amoon fulla la. Fulla nag, wax naa ba tàyyi ne mooy ne ci lu baax te bu jeexee rek nga taxaw. Professeur Assane Seck nit ku amoon fayda la, ndax bul fàtte ni booba tubaab bi moo fa nekk, waaye kenn mësu koo yab. Looloo taxoon bi muy dugg ci armée bi sax, loolu moo tax nekk na tirailleur. Fayda jooju moo taxoon yabel musta am ci côté. Lu ñu ko mas a jox rek, la mu ci war a def lépp def na ko. Beneen bi ci des mooy professeur Assane Seck nit ku amoon kàddu la. Ñi mu nekkaloon, muy ay professeur Amadou Mahtar Mbow ak ñi nga xam ni ñoom la nekkaloon ci réew mi ñépp, kenn ku ci nekk li mu bind seede na ni professeur Assane Seck nit la koo xam ne amoon na kàddu. Xam nga Mamadou Mohamed Ndiaye, nit buñ koy jël comme exemple, sama maam day wax ni at mi jéeri joor ndeela dee, jéeri rek deewul. Waaye koo ni at moo judd, mu ni at mi jéeri dee, am na lu ko waral. Loolu mooy jikko yi nga xam ne moom la ñuy retenir. Bu ñu demee ba ni dañ koy tudde université, loolu mooy li fi amoon 1985 bi ne dañuy changer école yi fi ne yépp seeni tur, mandargaal ko nag ñi nga xam ne ñoo newoon ci koñ bi, ñi nga xam ne ñoo newoon ci réew mi, muy nitu diine, muy nitu sport, muy nitu aada ak cosaan. Ñu ni dañ leen di jël pour won leen gone yi ni leen ñii roy leen leen. Assane Seck bokk na ci ñooñu tey. Université yi bariwul. Bu ñu ne Alioune Diop Bambey, ni Cheikh Anta Diop Dakar, ni Gaston Berger Ndar, ni Assane Seck Ziguinchor, loolu yaakaar naa ne dafa am ay mandarga yu mag a mag mag yoo xam ne ñii jar nañoo génne, jar nañoo wax, parce que lii moo am solo ci àddina. Loolu am na solo trop trop trop.
Yaa ngi doon wax, maa ngi jël note. Dañoo junju professeur Assane Seck, am ñu bari ñu yëglu.
Ndeysaan.
Ndax xam nga ne maam la ci Mamadou Ndoye Bane.
Ndoye Bane men.
Waaw, Aïssatou Seck mi jur Mamadou Ndoye Bane.
Waaw.
Doom la ci professeur Assane Seck.
Waaw, mais xam nga Ndoye Bane nag dafay doomu Kébémer tam, parce que Ibra Bane baayam dafa nekkoon Kébémer.
Voilà, mi ngi noonu. Beneen
bi ci topp mooy nag sama waajur ak nag ña fa nekkoon ci dëkk ba ñëpp.
Li ñu naan ku baaxee jur ku baax.
Waaw.
Fii ci réew mi bari na fii ñoo xamante ne ji ci njabootu professeur Assane Seck la ñu bokk. Ñu ci mel ne ñoom Ousmane Seck, ñu ci mel ne it Nabou Seck ma nekk ARTP ak ñeneen ñoo xamante ne ji doom la ñu ci professeur Assane Seck. Donc waxtaane nañu ku jara waxtaane, professeur, ci xamle.
Loolu daal yaakaar naa ne Mamadou Mohamed Ndiaye mooy ñi nga xam ne daal franchement bu ñu sañoon di ci dellusiwaat, di tibb ci bi fi démb yi ay fee, waaye di jël ay nit ñoo xam ne tam Doy nañu màndarga Sénégal, ndax nekk nañ ci jamono joo xam ni jikko yu bari ñu ngi bëgg a ràpp, jikko yu bari ñu ngi bëgg a tumuranke. Dañuy wax nag ndox bu tuuroo an bàqa def, ñu ni déedéet, da ngay rootiwaat, ndax boo ko jëlee def ci suuf. Kon nañu seet ñi nga xam ne seen i jikko rafet na, nañu seet ñi nga xam ne, xam nga ni 18 at ministre, loolu jàmbaar a koy def. Loolu sëñ Abdou Khadre danaan wax naan bu nee jàmbaar mu ni kun dimbalee am. Kooku yaakaar naa ne ku ñu dimbali la, ku ñu waajal la. Ña ko waajal nag mooy ay waajuram, ña ko waajal nag mooy askanam. Looloo tax deful benn tâche bañ mën ko jël, yëkkati ko, extirpé, génne ko ci groupe ni kii tudde nañ ko université de Ziguinchor. Kooku mooy professeur Assane Seck. Loolu daal yaakaar naa ne Mamadou Mamane Ndiaye moom la ñu indi woon tey.
Xam nga nu ñuy def, professeur, maag yow?
Waaw.
Wut waxtu woo xamante ne dañuy commencé 22 heures ba 1 heure du matin, toog di wax ci xamle rek.
Mamadou Mamane Ndiaye, di nuyu nag sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñëpp ay auditeurs la ñu, yow dañ lay safoo di la faal.
Ah, jërëjëf waay.
Boos ñaa mu nga lay déglu, Mama Dem ma ngi lay déglu, Modou Diouf, ñooñu Colobane lañ nekk. Ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk biir université Dakar, ña nga toog tey jii ci cafétéria ba di la déglu.
Ndeysaan.
Ak Sénégal yëpp ak ñi ne bitim réew di bind ñoom itam.
Mais tey professeur, fi nga laal la, ndax ñi ngi may wax ne même docteur Karim Seck mi nga xamante ne ji moom it moom professeur Assane Seck moo ko jur, mooy baayam. Xam nga loolu it lu baax la. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.